Bëggoon wax ci produit bu am solo, capsule molle calcium liquide, mu nekk HQ35. Produit bu am solo la, ndaxte bu fekkee danga koy jël, dina la dimbali ci wàllu maanaam yax yi nga xamante ne dafay metti, yax yuy ruux, tànk yi metti, ndigg buy metti aussi. Lépp luy wàllu yax dina ci liggéey liggéey bu am solo, te dina dëgëral ba ñu xale, dëgëral aussi ba ñu mag. Bu fekkee danga koy jël ci wàllu tolloo phase ménopause aussi, dina la dimbali ci bouffée de chaleur yi ngay amee, énervement, fatigue ak paresse et autres, dina la ci dimbali. Te it dina faciliter sa circulation sanguine, maanaam sa deret buy way bi nga amee dina la ci dimbali na bu koy jël na sa deret dina daw normal. Baax na aussi ci wàllu tension, manque de sommeil, maanaam boo dul nelaw, boo koy jël di nga mën a nelaw avec aisance, nelaw yu profond aussi ngay nelaw, nekk sommeil léger. Te it baax na ci wàllu palpitation, baax na ci wàllu manque appétit, maanaam boo dul lekk aussi boo koy jël di nga lekk. Donc foofu mën nañ ne mox pollen pini bi ñoo bokk rôle bi ñuy jouer ci wàllu manque d'appétit boobu. Te aussi même boo koy jël dina dimbal ci wàllu boo nekkulee, maanaam booy plané, dina la delloo si. Capsule molle calcium liquide HQ35, produit bu am solo la.